Jërëjëf mbokk internet yi, buur a ngi leen di nuyuwaat, di leen ziar, di leen ndokkeel. Ki may dalal xam ngeen ko, sëñ Ahmadou Diop Koki, taalibe Cheikh Mouhamadul Moustapha Karim. Waaye mbokk yi, balaa ñuy sori ci waxtaan wi, nañu ànd seetaan extrait bi nga xam ne Cheikh Ahmadou Diop Koki waxoon na ko ci Wally Seck il y a 2 ans de cela. Am kersa wax ci ndax dañuy defee ni dara la. Ba dégg naa am fecc kat bu fi génn tontu ne Wally Seck kenn atteindre ko mystiquement. Man leen ah, sëñ Ahmadou Diop Koki ndaam de mama xam man. Ay waxam du tuxu ginnaaw Yàlla.
Waaw, loolu buur, loolu wax nañ ci, waxati ci, waxati ci. Mbiru Wally Seck bi ma leen ci mujjee wax barki démb ak Njaay, dama leen xamaloon ne Wally Seck bu defarul entourage am ak mbiru boppam, dana am gàllankoor goo xam ne si ne ñëpp danañ ko yëg. Te loola fii ñu toll nii commencé na.
Am na. Jërëjëf, mu ngi noonu Cheikh Ahmadou Diop Koki, dama lay bàyyi nga nuyoo ba pare ñu ñëw ci explication vidéo bi. Mën a seet la, flair la, xam-xam la, lan la? Ndax ci vidéo bi yaa ngi ciy définir ay problèmes yu Wally Seck war a nekkee. Dem nga ba ni li ko daan taxaw ak di ko aar, loolu moo màggat.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Buur, maa ngi leen di nuyu, di nuyu mbokk yi ni topp ci site bi yëpp. Waaw, mbiru Wally Seck nag, dama ne woon sax du ma ci waxati. Ndax li ko waral mooy wax nañ ci ay yoon yoon, maanaam ba révélé loo xam ne si ne sax nekkoon na ci suñ kanam lu tolloog 2 at wala 3. La taxit maanaam ñu wax ko ci seet rek dañ ko teg, ndax seet mbir la moo xam si ne tey mën ngaa topp biddiwu nit ki ba topp ko ci diiru 70 at, xam ay jànkonteem, xam ay mbiram la muy fa muy dugg, xam fa muy génn. Loola nag seet rek moo la ko mën a may. Moo tax seet boo xasee ba seet mbiru nit ki, mën ngaa dem ba wax ci sax loo xam ne si ne moom da koy jaaxal.
Parce que sëñ bi, lii am na 2 at ak lu teg. Ah, man vidéo bi. Fàtte woon naa.
Def na 2 at yu topp. Ba ma koy wax man, problème yi yëpp gisoon naa ko. Problème yi moo problème kilifa yi nga xam ne, ndax waxoon naa la ci benn vidéo ne la na nga xam ne kilifa yi diine yi, kilifa yi nguur, Nitu état danañ bari lool ci kaso bi.
état yi.
Maanaam day am taxawaay yoo xam si ne bu nit ki xasee am ba nga se tax Wally Seck li tax moom boo xoolee misaan la, balance la. Fi mu tooy moom xam na lim doon, xam na li koy aar, xam na mbiram fi mu war a samp ngir mu ay mbiram di dox. Mais nag dafay topp folklore bi ba yu baree bare du ko def ni mu ko war a defee. Waaye dafa am ñoo xam si ne tey moom comme moom misaan boobu mu doon nga xam ne si ne balance la. Tey boo dee xool lijjanti na ba am logo, ndax logo Faramareen boo gisee picc picc muy naaw la. Mais ñu bare bare duñ ko xam. Waaye ñun ñi nga xam ne dañuy yëngu ci lu demee ci fëlëg nag ak xel mënu joom, xam nañ ne kii xam na lim doon.
Faramareen music.
Waaw, fi mu toll nii moom boo dee xool balance la, maanaam esthétique balance la. Boo demee ci scorpion balance la. Balance boobu mu doonee nag moom xam na ko ba moom la def logoom, xam na fi mu war a jaar ngir ay mbiram. Mais am na loo xam ne da ko doon aar te mu jékki-jékki wan ko ginnaaw.
Mais sëñ bi, loolu lan la?
Loolu nag commencé naa dugg ci, commencé na ko dugal ci pax, ndax coow lii ni ma lay wax nii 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 dana am leneen coow lu nekkaat ci kanamam. Te Wally Seck ba ma toogee wax ko lii ak léegi booba ak ba tey ci ay coow, maanaam coow guddi, coow bëccëg, problème bu mu génn dugg ci ba ca des. Waxuma ko nag ngir wane woog wala ma xam ne déedéet.
Déedéet, li yàgg na, vidéo bi kay yàgg na.
Mbir la moo xam ne si ne dañoo àgg ci war koo wax rek wax ko. Ñun loolu lañ suñu borom.
Mais am na lu ko ci mën a génn quand même.
Waaw, bu defee ay saraxam koy génn ci. Sarax moom ku ñu seetal ne la nga ne war a dugg ci problème wala nga nekk ci problème, maanaam ñu ne sarax bii nga war a def ngir génn ci problème bi, boo defee sarax bi génn ci problème bi.
Sëñ bi, la nga waxoon ci Zarko ak Sa Thiès ba tey loolu nga maintenir?
Ci loola ne.
Na Sa Thiès mooy.
Fi mu toll nii gis nga ñii nga xam ne si ne dañoo am ay bor, comme kilifa yi àdduna yi nga xam ne dañoo am ay bor. Waxuma nag ñii ci état bi, ku ci ñëwoon di ma ñaanaloo ci seen dossier du ma ci ñaan.
Lu tax?
Damaa fas yéene Damaa fas yéene ñu fay alal askan wi.
Xanaa ñaanoo Yàlla?
Waaye dama lay expliquer ci fay wax nit koo xam si ne da ngaa amee nit ñi ay bor ba nit ñi ëntamoo la nar laa yóbbu ci yoon. Fi mu toll am loo xam si ne bu la ko defaloon liggéey ko ba pare, ay reen lay doon comme genre reen yi, waaye reen la maanaam karkar gu gisut jant lay doon.
Karkar.
Waaw, maanaam karkar mooy kaddu gu ndaw.
Kaddu gu ndaw.
Waa, ay reenam nag moom ngay jël boole koog sidditu golo. Xam nga golo sidditam gii di yëg, golo buy mooy bànqaas amut.
Déedéet.
Dafa am xeeti jar yoo xam si ne boo ko jotee ba wax seeni tur, ëf takk ëf takk ëf takk ba muy juróom-ñeenti pas-pas, nga jël reen yi tekke ko ko. Boo àggee da ngay fekk mbaam mu dee ba toll ci médd ba wow, Nga ñoddi mbaam mi, yëkkati mbaam mi, jat la ngay jat, gas reen yi, samp ko ne diw ak diw ak diw, samp naa seen làmmiñ comme nii ma sampe reen yi. Wax jii bu ngeen ci nammatee wax, Yàlla na ngeen mel na mbaam mi. Daa di suul, maasale. Soo maasalee, xëccaatal mbaam mi teg ci kawam. Ku yëkkatee di wax ji ni mbaam mi lay def.
Subhanallah.
Su mbaam mi jógut, wax ju dootu jóg. Ci gàttal loolu laa bëgg leer daal. Mbaam mu dee moom ak wax ju lu mu rëy rëy, bu doon alal ju bari joo xam ne nit da koo ameel nit. Tey loolu tey boo ko liggéeyoon tey jii saye.
Ay kooku yow mystique nga de.
Ci laa juddu di, ci laa yaru, ci laa def sama àdduna yëpp, xaw ma leneen lu dul moom. Am na loo xam si ne xam-xam yu ñuul yoo xam si ne waxaguma la ko. Tey jii am na xeetu bayre yoo xam si ne tey su ma la ko doon liggéeyal tey, maanaam su ma ko liggéeyee pare, maanaam ci ak ngeer rek laay dagg xoos ko.
Ngeeraan.
Waaw. Fekk fu jigéen saw, jigéen fu jigéen saw, nga fexe ba am ci saw moom, boole ko ak sunguf bi ak jat yi nga koy booleel. Maanaam boo ko sangoo, yaay raw maanaam bukki bu teew ci ngéntal pël.
Ndax bayre coow lu bari.
Coow bayre, bayre bu am doole la. Même boo ko defoon ci place, nit ñi duñ fi jóg. Yow mas ngaa gis maanaam am pëy ku ko bañ?
Déedéet, ñëpp ko bëgg.
Ma ngoog.
Ñëpp ko bëgg.
Kenn du la bañ. Boo fekkee fu jigéen saw rek cof fa. Fi mu toll nii même takk xale gi gis ni yu bon bu laa ci yor. Man mu tund boo ma tooñoon tamit bëgg laa takk xala, billahi wala lu àggoon ci tey ci 18 heures, yow bu 19 heures doo sëy.
Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Te fi mu toll nii maanaam damay fekk rek maanaam poqe, wañu poqe ma.
Poqe mel na.
Waaw, fas, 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 fas. Dem jënd guro ko xong, liitar ko ba mu liitar, ma fekk sawukaay ba fa nit ñi di sawee, fa dàq sawee, ma gas moom suul, xóot ma suul ko fa. Yow doo jógalee guddi li fekk dindiwu ma. Yooyu yëpp ay xam-xam yu ñuul la. Loolu fi mu toll nii dafa bokk ci reen yi nga xam ne.
Mais kooku rek reen yi sopp, reen yi sopp nga.
Waaw, reen daa garaaw. Reen yi fi mu toll nii maanaam ab coono laa ci am yu mu génneeg léegi. Maanaam fi mu toll nii maa ngi ci 58 traitement.
58 traitement.
58 traitement yoo xam ne si ne bu nekk nit laaj na ma ko, ma yëkkati ko jox.
Te traitement bu ci nekk ñaata takk lay def?
Lu ma doo wax prix bi. Waaye l'essentiel daal moom moo gën a yomb.
Man léegi su ma laaj nag ma naan ci reen yi rek, reen yi.
Reen yi rek, reen yi, reen
Dafa gën a gaaw, gën a efficace.
Reen yi dafa gën a gaaw te maanaam gis naa nit di sonn ci mbir moo xam ne si ne maanaam jëfandikoo reen yi moo ko gën a gaaw ci moom. Bu jëfandikoo woon reen yi, feebar boobu lu mu mënti demee, maanaam yii ma la wax moom, li fekk nit ki mi ngi am jafe-jafe boobu, bu jëfandikoo reen yi moom dana gis ne loolu mi ngi dañ boppam. Muy ku am ndoxu siti, muy kurobët, ndoxu siti bi nga xamante ne dafay day jàngoroy Kajoor. Ba jàpp sa picc hémorroïde, génn ko wa ilaa mu neewil ko, da koy dindi ba mu set wicc. Nit koo xam ne si ne maanaam da nga am ay poumon wala nga am suukar di diabète, soo ko jëfandikoo da koy raxas ba mu set wicc. Képp koo xam si ne maanaam da nga am lu def ne xeetu prostate, prostate boo ko jëfandikoo woon te ñi da nga koy saw. Koo xam si ne da ngay gaaw a dem ci, da ngay boo yeggee sa soxna da ngay gaaw a daanu. Soo ko jëfandikoo loolu da koy dindi ba mu set wicc. Képp koo xam si ne tey da ngaa am ay bët yoo xam si ne dafay métti wala tànk yoo xam si ne articulation yi lay jàpp, soo jëfandikoo garab gii, traitement boo ko jëlee da la koy dindi ba mu set wicc. Kuy gaaw a sonn di fatt nii, moo xam ne sa poumon yi mooy jàpp, da nga Soo di appaat, soo jëlee traitement bi da koy dindi ba mu set wicc.
Boo doxee tuuti sonn.
Billaahi wallaahi wa taala. Loolu moom fi mu toll nii amut lu ma ci ndax def naa ni ma defoon nàkk yi. Nàkk yi moom.
Mais nàkk yi da nga taxaw ni lii lay jar.
Waaw, mais tey lii waxuma ne
lii nangoo ci wax lii lay jar pour ki koy seetaan.
Non, non.
Te amul doole. Wala xam fi
Su wootee ñu wax ko ko, waaye lii dama ne dañ ciy liggéeyal Yàlla.
Jar na 40 000.
Dañ ciy liggéeyal Yàlla.
Kooku man damaa dañ ko mën a
Bii de tey jii da nga ko yemale sa laax ngénte ci kàttanu Yàlla. L'essentiel daal mooy garab gaa ngi fi, nit ñaa ngi koy jël si, bi ñu ko gisee ba léegi ñu ngi koy jël si. Li ci des nag bëriwut. Te yombut am.
Bitim réew te soxla ko.
C'est bien, maa ngi koy yónnee, yónnee naa ci Dubaï.
Lii mën nañ ko def ci
Yónnee, yónnee kay ci enveloppe lañ koy def, bind ci sa tur, bind sa numéro téléphone. Boo joxee sa numéro GP, ñu yóbbu la ko ci GP bi.
Ak foo mën a ne ci biir
Ak foo mën a ne ci àdduna bi.
Kon daal lu waay am mën nga ko am.
Ah, du ma ne lu waaye am de, waaye ku ma fay njëg gu ko jar ci li nga xam ne moom laa ko wàññee, boo ñëwee yaa fi bàyyi. Traitement bi moom, barkeb Serigne Touba moo gën ordonnance ci 100 000 yoon. Ndax garabu tubaab da nga ko naan mu def infection ci yow. Am lu mu la bàyyil. Kii nag moom doolu dul bàyyil dara, ndax li war a wér ci yow lépp da koy wéral.
Di nga ko tuur ndox wala nga dem.
Da nga koy tuur ndox, yow koy ñam nga garab gi.
Waaw, ñam naa ko.
Lu la def?
Waaw, tubarkalla.
Saw.
Ah kay.
Da ngaa saw di nga di saw, di saw, di saw.
Waaw, guddi googu kay damaa jug ndox rek.
Tey jii moom li nekk ci yow moom, bu dee jàngoroom ci yow, du fanaan ci yow moom, da nga ko commencé di saw. Boo jëlee bii 5 fan, jëlal bii 5 fan, jëlal bii 5 fan, jëlal bii 5 fan, muy 20 jours, jàngoro jax ci yow.
Lu mu fekkoon ci yow.
Lépp barke Serigne Touba. Billahi wallahi wa taala. Sëñ Touba du ma ci giñ ay caaxaan.
Wallaay rawal, wallaay rawal.
Salaatu wasalaam ala rasulillah.